Doo ko wax sëñ Babacar Sy. Kon ñoom seen relation rafetoon na. Maam Mansour dinaan bu mësaan a tukki sax, bàyyi sëñ Abdou, sëriñ Babacar fii, day dem ba sax day xalaat sëñ Babacar Sy ba day jooy.
Da ko doon ñeewantal, dafa mel ni que ñeewantal dafa amoon ci seen diggante.
Jooy. Xoolal sëriñ Mansour, bu mësaan a tukki, tukki na fi Côte d'Ivoire, bàyyi sëñ Babacar Sy fii, dafa mujj bind di ko jooy: ayaa qasidan naxwal xalifati qul lahu taxayyara qalbi xiiratan ay xiiratin. Yow mi jëm ca wàllu xali, waxul sama mag de, xalifa ba, nee ko sama xol gëlëm na bépp gëlëm, ukaabidu xusnan baada xusnin, maa ngi dund souffrance sur souffrance, waqat jarat dumuu'i, sama rangooñee ngi dem bay tuuru ndax li ma sori sama mag ji. Ñu ni ko téyel rangooñ yi, mu ni wama lii fi dumuu'i bi xiilati, aw ma pexey téye ko ndax ni ma mel ci moom la. Ni aminun naqiyul qalbi, sama xalifa, sama mag jooju mooy xalifa bi, mooy ki ñu wóolu, ki set wicc ci xol. Man amruhu ala, mooy ki nga xam te ni mbiram kawe na mbiru keneen ku dul moom. Ñu ni ko li nga wax leer na, mu ni ka talaati fajrin, comme xaruk fajar. Mu ni déedéet sax, balka shamsi zahirati, comme jant njolloor. Kon xam nga ni ñooñu seen diggante rafetoon na.
Diggante bi dafa rafet ba nga xamante ni yëg-yëg bi amoon seen biir, relation bi amoon ci seen biir, muy lu rafet, muy ñoom dafa mel ni ki daal dañu demoon ba ñeewantal, ku ci nekk da nga ko doon ñeewantal sa morom, rax si dolli tamit même li ngay sentir ci sa morom, il fallait que nga génne ko, waaye ni nga koy génnee ak anam bi dafay rafet, comme ni nga ko waxee ni bind ko leet, tagg tagg, maanaam li muy yëg da ko doon tagg sax.
Mais xoolal Serigne Cheikh Tidiane Sy, dafa demoon ba xam ni Serigne Babacar da koo féetale woon sax Alaaj Mansour. Moo tax Alaaj Mansour ak Serigne Cheikh ñoo niroo ni ñuy binde, ñoo niroo loxo yi tamit. Alaaj Abdou Aziz Dabakh demoon na ba Serigne Cheikh bi mu nekkee xale, buy dem ci jataayu xam-xam yi, day yóbbuwaale Serigne Cheikh muy déglu. Léegi-léegi Serigne Cheikh indi xalaatam, bu ñëpp waxee ñu ni ko waxal. Looloo tax nag Serigne Cheikh dafa bëggoon Alaaji Mansour. Xoolal li Serigne Cheikh wax Alaaji Mansour, ni ko huwal murtadal mahbubu la shakka annahu fatan laa yusaawa.